رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام، تسقي قلوبا زانها إسلام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jotaayu Ramadan, jotaayu Ramadan ki leen koy defal di seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr, noo ngi leen di nuyu. Nuyoo bu ànd ak ziyaara, nuyoo bu ànd ak ndokkeel, nuyoo bu ànd ak balwaax. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal lépp loo xam ne jaamu nanu ko ci weer wi, Yàlla na nu ko sunu borom subhaanahu wa taala nangul. Li des ci weer wi bareetul, xaaj na daanaka, xaaj na sax nag, xaaj na daanaka, xaaj na sax nag moom weer wi. Ña Iblis di bërëngu ci seen kaw gannaaw biñ ko takkee, Yàlla buñ ci bokk. Takk nanu ko, waaye am na ñooñ liñ koy takk takk dana bërëngu ci seen kaw, ndax notunu seen bakkan. Yàlla bu nu bokk ca ñooña. Ña nga xam ni ñooy màng weer wi ba mu jeex tàkk, bañ cay dolli sax di gunge 6 fan ngir tàqamtiku guu bu neex bi nekk ci weeru koor. Yàlla Yàlla boole ñu ci ñooñu nga xam ni dañuy màng weer wi ba mu jeex tàkk, duñ ci bàyyi benn bis. Yàlla Yàlla boole ñu ci ñooñu bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaahu, démb bi nuy mujj waxtaan ak yéen, ñi ngi woon ci kii tuub ay bàkkaar. Balaa moo nekk dëgg dëgg tuubkat, faaw mu xam lan lay tuub. Faaw nga xam bàkkaar yi nga def soog a mën a tuub tuub gu sell. Démb waxoon nañ ne tuub war na ci bàkkaar yu ndaw yi nga def ak it bàkkaar yu mag yi nga def yépp war na nga tuub ci.
Nu ne woon aji tuub ji mënula ñàkk mu xam lan lay tuub. Kiy jéggalu baax na mu xam tooñam ni mu toll. Xam sa tooñ ni mu toll. Xam sa tooñ ni mu toll. Xam sa tooñ ni mu toll dana la dimbale. Dana la dimbale ba booy tuub nga xam sa tuub ni mu toll. Dayob tooñ nga tuub dayob tuub. Boo tooñee dayob tooñ nga tuub dayob tuub. Imaamu Ghazali rahimahullahu moo ko wax ne tuub mooy bàyyi bàkkaar, waaye jàppandiwul nit ki mën a bàyyi dara lu dul danga koo xam. Banaa nangam te xamoo li nga ba wérut. Banaa nangam te xamoo li nga ba wérut. Wérut kat balaa ngaa mën a xam, balaa ngaa mën a xam li ngay tuub day fekk nga xam li nga def. Balaa ngaa mën a bàyyi mbir kon day fekk nga xam ko. Góor du fase jabar ju mu xamul. Jabar joo xamul ne takk nga ko, noo koy fase? Noo koy fase? Jëkkër joo xamut noo koy tarbiyoo? Noo koy tarbiyoo? Bàkkaar boo xamut tamit noo koy tuubee? Bàkkaar boo xamul moom it noo koy tuubee? Kon bu nu nee tuub, bu nu nee tuub, jaadu na kii tuub xam lan la def bay tuub. Loolu la imaam Ghazali wax. Démb ñu tolloon ci waxu Ibnul Qayyim al Jawzi rahimahullah, ji mi nettali ci Madaariju Saalikiin, bunt bi mu tuddee ajnaasi maa yutaabu minhu, faslun fi ajnaasi maa yutaabu minhu, xeet ci bàkkaar yi nga xam ne ku mu dal war nga nga tuub. Muy détaillé. Kan mooy détaillé? Mooy Ibnul Qayyim al Jawzi mooy détaillé ci xeetu bàkkaar yi nga xam ne ku mu dal ci sa kaw war na nga tuub. Ibnul Qayyim tuddoon ci kufru, muy kéefër. Ku weddi Yàlla war na mu tuub balaa cee dee. Bàkkaar bu ngand la. Ñaareel bi mooy bokkaale. Gëm naa Yàlla boole ci leneen gëm. Maa ngi jaamu Yàlla boole ci leneen di jaamu. Bokkaale. Bokkaale la. Ku mu dal war nga nga tuub. Ndax sunu borom ku ko deewaale du la jéggal. Bàkkaar bu nekk nit mën na ko indaale yomal xiyaam mu jéggale ko ba mu des bokkaale. Inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duuna dalika liman yashaaw. Sunu borom nee na xawma lan laay jéggale de, mais du bokkaale. Mukk duma ko jéggale, maa lànk ku ko deyaale mukk safara. Leneen lu dul bokkaale nag nit mën na koo deyaale ma jéggal la ko, waaye bokkaale moom deyaale ko safara. Leneen lu dul bokkaale nit mën na ko deyaale ma jéggale ko, pardonné ko. Waaye bu dee bokkaale moom sunu boroom subhaanahu wa taala nee na duma ko jéggale, duma ko jéggale la suñ boroom wax. Naafeq, naafeq moom it Ibnul Qayyim nee na ci bàkkaar yooyu la bokk. Ci bàkkaar yi nit ki war a tuub la bokk. Gëm naa ak ñi gëm, weddi ak ñi weddi. Boo demee ci tubaab yi nekk seen jaam, nekk seen mbindaan, projet buñ la jox nga jël projet ba, moo xam neex na Yàlla wala neexu ko, moo xam neex na Rasulullahi wala neexu ko, sa yoon nekku ci. Yow daal projet biñ la jox nañ la financé, jox la xaalis. Nga ñëw ci réewu Afrique yi ñu ne la xeexal mariage précoce, jigéen juñ teel a maye, tubaab bee la jox financement, xeex loola ko. Nga dugg ci biir àll bi yor sa 4x4 wër di kàcc. Waaw, yor 4x4 wër di kàcc, naan mariage précoce baaxul, waruñ koo def, nañ ko interdit.
Lan ngay favoriser mooy xale yu jigéen ñi nañ leen bàyyi ñu am liberté, bu ñu teel a sëy nanu fo ba heure bu mu leen neexee ñu soog a sëy. Yow dara taxul nga jàllale message boobu tasaare ko ci société bi lu dul jaamu tubaab képp nga. Jaamu tubaab nga, mbindaanu tubaab yi nga, ñoo la financé, jox la 4x4 ngay wër di kàcc naan mariage précoce baaxul. Gëstuwoo lu ci sa diine wax, ndax sa diine ji nga bokk en tant que jullit encouragé na mariage précoce wala déet, sa yoon néew ci. Li la yitteel mooy tubaab ba ca bitim réew yëkkati financement jox la, xeex loo la ko, nga xeex ko. Moo xam tubaab ba franc-maçon la, moo xam tubaab ba góor jigéen la, moo xam lumu, sa yoon newu ci. En tout cas daal na la jox xaalis. Koppar yi képp, koppar yi képp la tax di tël-tëli ak a pël-pëli ak a tallaqoog rajaxu. Koppar yi kese, nga nekk jaamu tubaab, nekk mbindaanu tubaab. Boo ñëwee nag ci biir jullit ñi, kaalawu, sol garaam mbubu mariñeeru, sol koppati kurusu, ne jullit nga. Bu ñu tabaski, bu tabaski jotee nga jënd xar rey. Léeg-léeg sax ca financement yañ la jox ngay jëndalee ñeneen xar ñu rey. Bu korite jotee nga jënd nduggum korite, korite jënd complet dem julli ci. Weeru koor yaa ngi joxe ay suukaru koor yu dul jeex, di jox ay nit ñuy ndogu, ñu naan yaaka baax. Ndekete yow li ngay joxe yépp financement tubaab bi ngay joxe. Jaamu tubaab nga, mbindaanu tubaab nga, mbindaanu tubaab nga. Lépp luy màbbu diine buñ la ko doxloo nga dox ko. Gëstuwoo sa diine lu mu wax ci mariage précoce. Boo ko gëstu woon da nga xam ne sab yenant def na ko. Sab yenant li ngay xeex muy mariage précoce def na ko rasulullahi. Li ngay xeex en tant que jullit, sab yenant def na ko, Seydina Muhammad def na ko, def na ko, def na ko. Sayyidatuna Aïcha mariage précoce la ko yenent bi def, mariage précoce Sayyidatuna Aïcha. Yow yaa ngi koy xeex ne jullit nga, sab yenant def ko. Boo gëstu woon ba xam ne sab yenant def nga ko, def na ko, buñ la joxoon 1000 milliards du tax mukk nga xeex ko. Ndax xeex ko mooy xeex lu sab yenant def. Gis nga réer googu noonu. Te loolu ko yóbbee yëpp naafeq la. Boo demee ci tubaab yi complexe, doo nangoo fésal ne jullit nga, doo nangoo fésal ne jullit nga, ndax jàpp nga ne fésal ne jullit nga ci seen biir def lay tuutal. Te ana lan moo gën a rëy nekkub jullit? Yow kan nga jàpp ne moo la war a gën a tedd? Mukk. Xanaa ku la raw ci li nga ne, ku la raw ci li nga ne muy jullit gi, kooku rekk la war a gën a tedd. Waaye tubaab bu gëmul Yàlla, gëmul Yàlla, di lekk yàpp mbaam, di naan sàngara, jigéen jum jot séqal, kooku boo jàppee ne gën na la yow mi sa diina tere yooyu, yow yaa xeebu, yow yaa xeebu, yaa xeeb sa bopp, xeeb li nga doon, xeeb li nga doon. Naafeq baaxul. Beneen bi mooy kàccoor, fusuuq. Nit ki daf ko war a tuub. Kàccoor, fusuuq, kàccoor ak faasix. Faasix mooy ki nga xam ni mooy def li Yàlla tere. Yàlla tere yaa ngi koy def, nëbboo ko di ko fesal. Yàlla tere yaa ngi koy def, nëbboo ko di ko fesal. Kooku faasix la. Ku mu nekk ci yow war nga tuub. Beneen bi mooy isyaan, mooy Yàlla. Lu Yàlla ne lii la, nga ne du noonu, lee la. Yoon wu Yàlla rëdd nga wàcc yoon wa, loolu mooy moy. Ku mu nekk ci yow da nga ko war a tuub. Bàkkaar, nu mu bàkkaaroo, da nga ko war a tuub. Udwaan, da nga ko war a tuub. Fahsha, da nga ko war a tuub. Munkar, da nga ko war a tuub. Lépp luy nooneel, lépp luy nooneel goo noonu sa mbokkum jullit, tuub war na nga tuub loolu ngir noonu gi nga noonu sa mbokkum jullit. Te dara taxul nga noonu ko lu dul sa bànneexu bakkan, sa intérêt personnel kese. Du sa mbokkum jullit mi nga noonu dafa wax lu Yàlla bañ. Nekkul ne sa mbokkum jullit mi nga noonu dafa jëf lu Yàlla bañ. Déedéet, waxul lu Yàlla bañ, jëful lu Yàlla bañ. Lan nga ko noonoo? Sa yëfu bopp kese, sa mbirum bopp kese moo tax nga noonu ko. Loolu ku mu ne ci yow war nga ko tuub.
Faxsha ñaawteef wu bon wooy nëbbu te ku ko yëg bañ ko mooy faxsha. Ñaawteef wu bon woo xam ne bi nga koy def bëggoo kenn gis ko, boo ko defee ba mu fës ku ko dégg jéppi la. Waaw, bi nga ko defee ba mu fës ku dégg li nga def jéppi la, loolu mooy faxsha. Nit ki da ko war a tuub, nit ki daf ko war a tuub al faxsha. Lu mel ne ngóor jigéen faxsha la, lu bon la loo xam ne ku koy def nëbbu ko, lu bon la loo xam ne ku ko dégg jéppi ki ko def, mooy faxsha. Ataatuna al faaxisha, moo tax alquran tuddee ko faaxisha. Atatuuna al faaxisha ngoog. Munkar mooy lu bon, bàkkaar boo xam ne nii buy xeebaloo nit la. Munkar, munkar yoo xam ne ni xel daf koy séexlu, daf koy séexlu. Munkar nit ki daf ko war a tuub. Faxsha ko gën a garaaw, faxsha moo gën a garaaw munkar, waaye yépp ci xeet yi nga xam ne la nit ki bu ko defee des na ko ci xeeb, dana ci tuutee ci jëf gim ko jëf, am na lim koy wàññi. Bokkul ak bàkkaar ba nga xam ne am na lum la sax mën a jëriñ boo ko defee bàkkaar bi nëbbu na. Waaye faxsha ak munkar sa relation nit ñi sax du ci rattaxe boo koy def, doo koy def, boo koy def mu war nga tuub ko. Bëx yi, bëx yi, bëx yi mooy mbewte, bew. Ku bew yëg sa bopp, yëgadi Yàlla, fàtte Yàlla, kooku yi tamit war naa tuub. Mbewte mooy xamadi, mooy reewaange, reewaane, bew. Dem ba am alal bew, dem ba am alal bew. Te ki bew mooy ki nga xam ne yi Yàlla daganal dem na ba yooyu sàppi ko. Allahu akbar. Ki nga xam ni, ki nga xam ni yi Yàlla daganal dem na ba sàppi ko, safatu ko. Yàlla daganal dem na ba sàppi ko, safatu ko. Yi Yàlla daganal dem na ba sàppi ko, safatu ko. Mu jéggi ñag bi, mu jéggi ñag bi, dugg ci biir tool bi. Ndox, boisson, jus, meew, yooyu sàppi na la, xeetu naan yooyu sàppi na la. Léegi lan ngay mosi? Sàngara, ndax mbewte. Xar, bëy, nag, ganaar, géléem sàppi na la seen yàpp. Léegi lan ngay jéem a ñami? Mbaam xuux, yàpp mbaam xuux. Loolu mooy mbewte. Jigéen ñi benn, ñaar, ñett ba ñeent soxna safatu la. Sa soxna sii nga nekkal soof na la. Lan ngay def? Mooy seeti yeneeni jigéen yoo xam ne bis bu ne wala semaine bu ne wala weer wu ne nga xam jigéen ju bokkul ak moroom. Jigéen joo nax ba séq ak moom ba ko seeti keneen koo séqalut ngir mbewte, ngir mbewte. Li la ko yóbbee mooy sa am-am, sa taar, sa doole, sa xam-xam moo la yóbbee nga dem ba bew, nga dem ba bew, yëg sa bopp, fuuy, fuuy, akay fuuy, baatu fuuy. Nit ki dem ba fuuy, loolu mooy bëx yi. Loolu nit ki def ko war a tuub. Mu ne wal qawlu ala llahi bi gayri ilmin. Nit ki dem tamit bay wax ci Yàlla te li muy wax amu ci benn xam. Di wax ci Yàlla te li ngay wax amoo ci benn xam. Da nga gis ku dëgër fi toog naan lii Yàllaa ko wax ci alquran, jànguma nag waaye laajal ñi jàng. Ma ne la boo jàngul nag bàyyil nag. Waaw, ku jàngul nag bàyyil nag, boo bàyyiwul nag, nag mbëkk la nag. Waxin wi noonu laa tontoo noonu. Yàlla wax na nangam ci alquran, ñu ne la nga ne jànguma nag waaye laaj ko ñi jàng nag. Ma ne boo jàngul nag bàyyil nag, lu ko mooy nag mbëkk la nag. Dëgër fit weesuwul nga ne Yàlla nee na te waxut. Te léeg-léeg nga dégg ku ne Yàlla moo wax lii ci alquran te li muy wax Baqara ba minal jinnati wa naasi nekku ci, xëy na muy alquraanu maamam.
Waaw, wala alquraanu maam mataaram, waaye du alquran ji Yàlla wàcc mukk, doonu ko. Waaw, du alquran ji Yàlla wàcce. Alquran ji wàll Yàlla wàcce moom doo ci fekk mukk loolu mu wax. Loolu mooy wax ci Yàlla nag ci lu dul xam, bàkkaar la. Nit ki daf ko war a tuub, daf ko war a tuub. Yàlla nee na te waxul, rasulullahi nee na te waxul. Loolu mooy wax ci Yàlla ci lu àndul ak xam, ci xeetu bàkkaar yi la bokk. Beneen bi mooy Yàlla rëddu yoon ne jaar leen ci, yow nga wàcc yoon wi jaar ci weneen yoon. Fii la jullit ñi jaar, yéefar ya jaar fële, nga bàyyi fi jullit ñi jaar, jaar fa yéefar ya jaar. Lislaam nii la wax ne nanga ko solo en tant que jullit, nga bàyyi solug jullit di sol solug yéefar. Jigéen a ci gën a siiw, jigéen moo ci gën a siiw. Lislaam digal ko na muuru, na muuru, bàyyi mees ak gerefaas, muur yaramam. Dara warula feeñ buy génn ci yaramam, buy génn dara warula feeñ ci yaramam lu dul kanam ak kanamam ak loxoom. Yoon woowu mooy yoonu jullit ñi, nga bàyyi ko. Jëli tubaab bay solu di soli daggit, di sol kilot, ñëppër di ca ñoom, dem bay sol ay string di génn ak moom ci mbedd yi, wala ñu nekk ci plage yi. Yow nga dem ba roy tubaab boobu roy dàq, nga dem ba roy tubaab boobu roy dàq. Da nga gis jullit boo xam ne ni mu solo, tubaab yi sax solootuñu ko, di jullit bu jigéen. Daggit xiig rang raj égal rafle, daggit daggit daggit. Waaw, solo ba noppi sa pooj yi nekk ci biti, sa ween yi nekk ci biti, sa biir, sa ginnaaw lépp nekk ci biti, sa yaram bi li nga ci nëbbu, li nga ci nëbbu la ko gën a bari. Loolu topp yoon wu dul yoonu jullit ñi la. Wala nga gis jullit bu góor bu sol kilot, kilot bu sol kilot di dox ci mbedd yi, mel ne tubaab ba sol kilot, nga xam ne gëmu di Yàlla ak ñàkk xam, ak ñàkk xam ne warula solo nii en tant que nit sax, waxuma la ak jullit, ngir war a nëbbu yaramam wi, moom mu solo noonu, sol kilot di dox ci mbedd yi. Yow ngay jullit war a nëbbu sa awra, li tàmbalee sa jimbax ba ci sa óom awra la, xaraam na nga feeñal ko ci biti, xaraam na nga koy wane ci biti. Yow nga jël tubaab boobu noonu def ko muy sa ilimaan, nga teg ko ci sa kanam, bu kilotoo nga kilotu. Waaw, bu kilotoo nga kilotu. Aha, loolu topp yoon wu dul yoonu jullit ñi la. Ibnul Qayyim 14 bàkkaar yi ak ñeent la wax ne nit ki war na ko tuub bu nekkee ci yow. Mu ne 14 bàkkaar yi ak ñeent yi Yàlla xaraamal yépp, boo ko seetee day tourner, day tourner ci biir yi. Kéefër, bokkaale, naafeq, caay-caay, moy, bàkkaar, nooneel, ñaawteef, lu nu sib, bew, wax ci lu dul Yàlla, wax ci Yàlla ci lu dul xam, topp yoon wu dul yoonu ñi gëm Yàlla. Nee na bàkkaar yëpp boo ko seetee fii lay tere naale, fii lay wër. Waaw, génnul fii. Ibnul Qayyim al Jawzi. Waaw, mu ne kon léeg-léeg nit ki bàkkaar yi yëpp dajaloo ci moom, wala yu bari dajaloo ci moom, wala yu néew ci yi dajaloo ci moom, wala benn ci bàkkaar yi nekk ci moom. Léeg-léeg mu xam ko, léeg-léeg tamit mu ñàkk koo xam. Mun nag tuub gu sell mooy nga fexe ba rocceeku ci bàkkaar yi yëpp. Tuub gu sell mooy nga fexe ba rocceeku ci bàkkaar yi yëpp. Waaw, moo tax mu ne ñu indil la ko fii, ñu indil la bàkkaar yi fii ngir nga ràññee ko, ngir nga ràññee ko, ngir nga ràññee ko, ngir benn ci yi nu wax bu nekkee ci yow nga fexe mu deñ. Ndax néew na, néew na yi nu wax 14 bàkkaar yi ak ñeent ku ci mucc néew na. Yéefar, bokkaale, bew, wax ci Yàlla ci lu dul dëgg, topp yoon wu dul yoonu jullit ñi, roy yéefar yi moo la gënal roy jullit ñi. Bàkkaar boobu xam nga ñu bari daanu nañ ci, ñu bari daanu nañ ci. Soo waxee tubaab yee gën a sincère, tubaab yee gën a lii, tubaab yee gën a laa, fu ñu tuddee jullit nga xas, fu ñu tuddee ku dul jullit nga tagg. Léegi ñooñu nga naw ci say wax, moom ngay fas ci sa xol, ñooñu ngay roy bu yàggee. Jullit bu dundee njulliteem kenn gënu ko. Wallahi, wallahi wa tallaahi, jullit bu dundee njulliteem kenn gënu ko, kenn gënu ko, kenn gënu koo tedd, kenn gënu koo baax, kenn gënu koo yaru, kenn gënu koo fonk kóllëre, kenn gënu koo, kenn gënu koo, kenn gënu koo. Yépp moo ko gën a def. Jullit bu dund njulliteem kenn gënu ko.
Kenn gënu ko. Amul ku koy gën a sincère, amul. Amul ku koy gën a dëggu, amul ku koy gën a fonk rendez-vous, amul ku koy gën a xam àq, amul. Bu dundee njulliteem, waaye bu solee mbub mi kese, amul yaram wi, mbub mi kese la sol, mën naa mel nu ne. Su ko defee na nga jàpp ne jullit bee mel nii, déedéet. Fekk jullit bi dundul diine ma mel noonu, waaye du jullit bi, du jullit bi, du jullit bi. Jullit kenn gënu ko bu dundee njulliteem, ndax day roy rasulullahi, nga xam ni mooy exemplaire bu mag bi. Walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Sunu borom nee na royukaay bu mat bu rafet, royukaay defar naa ko ba mu jëkk tegal leen ko, mooy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xiiratul axyaari abarul abraari xayru kulli naasi Muxtaar. Sama turandoo yonent bi di Muxtaar, sama turandoo la Muxtaar. Kooku mooy tànneef bi nga xam ne Yàllaa ko tànn. Lu Yàlla tànn nga mat. Kooku buñ ko royee gën ñëpp, buñ ko royee gën ñëpp. Moo tax Ibnul Qayyim ne jikko yii, bàkkaar yi, nit ki mucc ci léeg-léeg luy jafe la, waaye tuub rek, tuub. Ku yëg ne benn ci mi ngi ci yow, gaañi kenn ku nekk gën a xam boppam. Man mii di wax maa gën a xam sama bopp. Yéen ñi déglu, ku nekk fa nga ne xam nga sa bopp, fi nga dëngalee, fi nga jubalee, fi nga tappalee, fi nga njuuj njaajee, fi nga defee naka sudul noonu, xam nga. Boo tëddee waxtaan ak sa ngegenaay, xam nga. Addan bu laa yunsa, azambu laa yumsa. Bàkkaar kenn du ko fàtte. Non, fi nga dëngalee lu mu yàgg-yàgg fàtte woo ko. Ndaw sa nga kii yoon keroog ba ngeen kiiyee kii mu kii la nga kii ko, ba ngeen kii fa ngeen kii, kii la ngeen kii yépp fàtte woo ko, xam nga ko. 10 ans wala 20 ans, 30 ans, fàtte woo ko. Azambu laa yunsa, azambu laa yunsa. Fi nga kiiyee fudul kii, nga kii fa ludul kii, fàtte woo ko. Ndax lan? Azambu laa yunsa, bàkkaar dee su ko fàtte. Leneen la ñuy fàtte ba mu des bàkkaar. Def naa bàkkaar, fàtte naa ko, déedéet, amul, amul kat. Albirru laa yubla wa dambu laa yumsa, albirru laa yabla wa dambu laa yumsa wa dayaanu laa yemuutu. Lu baax du ràpp, lu baax du màggat, mbaax du màggat, mbaax du màggat. Bàkkaar dee su ko fàtte, faykat bi di Yàlla du dee. Gis nga wax ju dëgg ju wér jooju Rasulullahi wax, lu baax du màggat, bàkkaar kenn du ko def ba fàtte ko, Yàlla miy fayaate du faatu. Kon tuub rek, tuub. Moo tax Ibnul Qayyim ne bunt bi mi ngi bokk ci bunt yi gën a am solo. Wa hada al faslu min anfai fusulil kitaab wal abdu axwaju cheyin ilayhi. Madaariju saalikin fi martabati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, xaaj bu njëkk ba, xatum 344, 344, tome 1, page 344, foofu la koy waxee moom Ibnul Qayyim. Mu tàmbali nag di leeral, mu ne li jaadu bokk na ci la ñu ci ñu leeral ko, mooy ñu xam cosaanu bàkkaar yi ak benn benn yi ak yi dëxëñu ci suufu cosaanu bàkkaar yi. Mu ne loolu dana leer ci gëstu bi ci kanam. Mu indi taqsimu dunub, bàkkaar yi nu mu séddalikoo. Bàkkaar yi séddalikoo na séddaliku goo xam ne séddale ko bu nit ki ràññee ko luy amal njëriñ la aji tuub ji, aji tuub ji. Bàkkaar yi séparé wu ak bàkkaar yi ànd, bàkkaar yi nekk benn beru nële ak yi nga xam ne dañu dajaloo. Mu ne bi nga xamee ne bàkkaar yi dafa rawante, ay garaat la, dañu ëppante, yàqu-yàqoom yi tamit rawante. Loolu moo tax mbugal yi tamit di rawante ci àdduna ak alaaxira. Bàkkaar yi ni ñu rëyante, gën a rëyante, rawante, ëppante, Musibay bàkkaar yi tamit noonu lay rawantee, noonu lay ëppantee, mbugal mi àdduna ak àllaaxira tamit noonu lay rawantee, noonu lay ëppantee. Mu ne danañ la ci tuddal yenn ci kàttanu Yàlla ak rafetu ndimbalam, ak rafetu ndimbalam. Waaw, mu ne nañ la ci tuddal yenn ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam moom sunu borom. Bunt boo xam ne dañ koy gàttal waaye dafa dajale yu am solo. Ñu wax ni cosaanu bàkkaar yi ñaari xeet daf ci am: tarku ma'muurin wa fi'lu mahduurin. Cosaanu bàkkaar yëpp fii lay bàyyeekoo: bàyyi luñ la digal, def luñ la tere. Tarku ma'muurin mooy bàyyi liñ la digal, wa fi'lu mahduurin mooy bàyyee def lu ñu la wala def lu ñu la tere. Bàkkaar yëpp mbokk yi foofu lay dugg: jëf tere yi ba ndigal yi, bàkkaar yëpp foofu lay dugg. Gis nga ni mu ko tënkee. Dàtt baa ngoog, dàtt bi mooy dàtt bàkkaar yi: ba luñ la digal, def lu ñu la tere. Mu ne bàkkaar yi, ñaari bàkkaar yi moom la Yàlla nattoo woon baayu jinne yi ak nit ñi, baayu jinne yi ak nit ñi, Iblis ak sunu maam Aadama. Ñaari yii nii la leen Yàlla nattoo woon. Mu ne nag bu mu ci doon dana séddali ko ci ñaari yi ñu wax, muy def luñ la tere ak bàyyi luñ la digal. Dana séddali ko ci boo xam ne dafa feeñ ci cër yi ak bu nëbbu ci xol yi. Gis nga, am na bàkkaar yoo xam ne dafa feeñ, bàkkaaru cër la, mais am na bàkkaar yoo xam ne dafa nëbbu, bàkkaaru xol la. Am na bàkkaar yoo xam ne dafa feeñ, bàkkaaru cër la. Am na bàkkaar yoo xam ne dafa nëbbu, bàkkaaru xol la. Am bàkkaar yoo xam ne dafa aju ci jëmm suñ borom ji nga xam ne moo bind ñépp. Am bàkkaar yoo xam ne dafa aju ci jëmm ki nu bind, mooy nit, mooy nit, moom mooy nit. Àq yi nga yoreel nit ak yi nga yoreel sunu borom. Yi aju ci suñ borom moom moo ko gàddu sa digganteeg moom, sa digganteeg moom la. Waaye àq yi dox sa digganteeg sa morom, sunu borom day bàyyi àq yooyu ngeen régler ko. Waaw, problème yi dox sa digganteeg sa morom, sa borom day bàyyi nga régler ko. Yan lay régler moom sunu borom? Yi dox sa digganteeg moom, yooyu la sunu borom di régler. Waaye yi dox sa digganteeg sa morom, sa borom day bàyyi nga régler ko sa moroom. Aha, yi dox sa digganteeg sa borom yaag mooma, mën nga toog ci sa ruq, jàpp ba sell, julli ñaari ràkka, ne Yàlla maa la tooñ, baal ma, dootuma la tooñati. Mu ne baal naa la. Waaye nag mënoo leb xaalisu nit ñi fayoo ko, yoral nit ñi bor ba noppi naan Yàlla baal ma bor yi. Déedéet, Yàlla baal ma bor yi ma yoral gaañi, Yàlla dinaa la non, sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci kat, réglé ko gaañi. Aha, réglé ko gaañi la lay wax, réglé ko gaañ la lay wax, sama yoon nekku ci, daf ciy génn. Bu la ko nit ñi toppee nga fay leen ko, buñ la ko jéggalee mu rot la, buñ la ko jéggalee mu rot la. Loolu boo demee ci aljawaabul kaafi ba tey Ibnul Qayyim, taxqiq bi ak taaliq bi Cheikh Amir Ibnul Ali Yaasin def ko, page 303, ma nga fay wax wax ji. Aljawaabul kaafi bu Ibnul Qayyim ba tey mi ngi fay indi wax ji. Waaw, aljawaabul kaafi la indi wax ji ne àq yi daa séddali ko. Am na yoo xam ne dafa aju ci suñ borom, am na yoo xam ne aju ci sa morom. Yi aju sa digganteeg sa borom yaag mooma, yéen a koy régler, tuub mu jéggal la. Yi aju sa digganteeg sa moroom, sa boroom danaan hey, sama yoon nekku ci, régler leen ko. Su ngeen ko régler ba noppi ma jéggal leen, su ngeen ko régler ba noppi ma soog di effacer. Waaye yoral gaa ñi bor naan Yàlla baal ma ko, Yàlla danaan la sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci. Mu ne bàkkaar yi séddalikoo waat ay xaaj, dem na ba ñeent xaaj.
Am na bàkkaar yoo xam ne dafay aju ci côté nguur, malakiya, bàkkaaru malakiya ak bàkkaaru shaytaaniya ak bàkkaaru subuiya ak bàkkaaru bahimiya. Aha, wala taxruj an dalik, bàkkaar du génn ci yii. Am na bàkkaar boo xam ne malakiya la, am na bàkkaar boo xam ne shaytaaniya la, am na bàkkaar boo xam ne subuiya la, am na bàkkaar boo xam ne bahimiya la. Du génn ci yii, du génn ci yii moom bàkkaar yooyu du génn ci yii moom bàkkaar yi. Mu ne séddale bii Ibnul Qayyim séddale nag am na ku ko ci jiitu woon, kooku mooy Abul Hamid al Ghazali, imaamu Ghazali rahimahullah, fi muy waxee ne na nga xam ne bàkkaar yi dafa am ay melokaan, am tamit ay bind yu bari yuñ ko mën a xàmmee. Mu ne boo demee ci téere bële, boo demee ci téere bële, boo demee ci téere bële, moom imaamu Ghazali moo bind di wax, ñu tuddee ajaibul qalbi wa gawailuhu, kéemtaanu xol ak fiir yi ci xol, mi ngi ko fay leeral. Ñeent melokaan la. Mu ne dafa am bàkkaar yoo xam ne sifaatu rububiya la, am bàkkaar yoo xam ne sifaatu shaytaaniya la, am bàkkaar yoo xam ne sifaatu bahimiya la, am bàkkaar yoo xam ne sifaatu subuiya la. Bàkkaar yi yor melokaanu sunu borom, melokaanu kojug Yàlla rububiya, am bàkkaar yoo xam ne dafa yor melokaanu kojug seytaane, am bàkkaar yoo xam ne kojug bàyyima la, am bàkkaar yoo xam ne kojug ndegment la. Ndegment bàyyima, xar yeeg bëy yi, ndegmente gayndeeg till ak segg ak yooyu. Yu am solo la yii nii muy bëgg a wax nii mbokk yi. Yokk leen seen rajo, yéen ñëpp yokk leen seen rajo ngeen déglu ni muy détaillé yii ni mu amee solo. Yokk leen seen rajo, ñi doon nelaw nañ jug. Waaw, ñi doon nelaw nañu jug, bu kenn nelaw. Ñi gëmmentu woon nañu laal ndox seen kanam, nañu laal ndox, bu tëyee dàngal leen kafe naan, déglu yii am na solo, am na solo lool sax nag lool. Yow mi sa jëkkër sori ne ko kaay jege sil Alaaji déglu lii ustaas bi di wax. Yow mi sa soxna sori ne ko ey kaay jàpp dégg toogal ni déglu lii ustaas bi di wax. Am na solo, am na solo. Amaat wool mama ne ko kaay, kaay déglu. Bay di wool soxna si ne ko ñëwal déglu, woo ko ne ko kaay déglu lii ustaas bi di wax. Waaw, xeet yii nii di xeetu bàkkaar yu garaaw, yu garaaw sax. Bàkkaar bu làmboo ko sun borom, bàkkaar bu làmboo seytaane, bàkkaar yu làmboo melokaanu bàyyi ma, bàkkaar yu làmboo melokaanu ndegment, yu am solo. Cosaanu bàkkaar yépp mu ne fii lay dellu. Bàkkaar bi làmboo koj Yàlla, koj Yàlla mooy nit ki jël benn cër ci cëru Yàlla yi, benn cër ci cëru Yàlla yi, lu mel ni adama ngand ngandlu. Ku moom ngand Yàlla, rëy rëylu ku ko moom Yàlla, puukarewu ku ko moom Yàlla, kawe kawelu ku ko moom Yàlla, def nit ñi jaam ñu nekk say jaam nga not leen toog ci seen kaw, ku ko moom Yàlla. Ok, yii mooy bàkkaar koj Yàlla yi. Mbubu yi Yàlla moom nga jël mbubu yi yow sol ko, Yàlla moom rëy yow nga jël mbubum rëy sol ko. Nii laa toll, manum lëmm, ku la laal nga toj, ku la laal nga funki ba toj. Puukarewu, man maay diw, diway sama nangam, diway lii, maay laa, maay lii, puukarewu rek, tiitaru rek, foo tolluy tiitaru, maa mel nii, maa am lii, maa xam lii, maa dem fii, maa wax lii, maa jëf lii, maa jëmmal lii, maa woote lii, man lañ wuy si lii, puukarewu, tiitaru. Loolu cëru suñ borom la. Suñ borom moo moom maa mel nii, maa bind asamaan, maa bind suuf, maa bind aras, maa bind kursiyu, maa wax alquran hey, Hey, bu ngeen manee indi leen lu mel ni benn saar, bu ngeen ko manee, man maa ko def. Al azamatu wal kibriyaawu wal qudratu wal sanaau wal mulku wal majdu, yépp cërëma. Màgg, rëy, nguur, tagg, yayoo gërëm, yooyu mooy borom. Yooyu mooy yi nga xam ne Yàllaa ko moom. Bàkkaar bu nit nag bu jëlee benn ci yooyu, mi ngi jël bàkkaaru cëru Yàlla, bàkkaaru cëru Yàlla. Kawe kawelu ci nit ñi ci kaw suuf. Foo toll, foo toll bëgg ñu lay tudd, foo toll bëgg ñu lay yëkkati, foo toll bëgg ñu lay tagg, foo toll bëgg ñu lay kañ, foo toll bëgg ñu naan yaay diw, yaa def lii, bëgg rek kawe nit ñi ci kaw suuf. Yooyu cëru suñ borom la, bàkkaar la. Bëgg a def nit ñi tamit jaam, yow nga nekk seen Yàlla. Waaw, bëgg a def sa bopp Mamadu, bëgg a def nit ñi Mamadi. Waaw, bëgg a def nit ñi Mamadi, nga def sa bopp yow Mamadu. Rëy na de. Yéen a ngi yokk rajo yi, defe naa di déglu. Yéen a ngi yokk rajo yi, defe naa di déglu. Benn baa ngi noonu, benn bit, benn bit, benn bit. Waaw, bu doon ci mat si la ñu ne benn bii dugg na. Nee na nag bàkkaar yi ñu bari, ñu bari ci bàkkaar yii lañuy sóobu, dañuy sóobu. Mu ne ñu bari ci nit ñi dañ cee sàggan, jàppewuñ ko sax muy bàkkaar, mooy tiitaru, nii laa toll, manum lëmm, toj naa fa de, ba ma demee toj laa fa def, ñëpp man lañ doon xool, may jaagar jaagari nag. Yëgut li xew di. Mi ngi bëgg a sol mbubum Yàlla. Nee na ma demee ñëpp man lañ doon xool, may jaagar jaagari nag. Suñ mbokku jigéen ñi, waaw, ñoom aana Caam, buñ demee xew ma, ba ma ne tëll, bët yëpp fixé ma ko. Waaw, ma am lu bari. Lu bari lan? Lu bari lan nga am? Mbaa lu bari li du bàkkaar? Mbaa lu bari li nga am du bàkkaar? Nga naan ma am lu bari nag. Lu bari lan? Bàkkaar yu bari kay am nga ko, ndax yëg sa bopp, yëg sa bopp, ràññeekulu ci biir nit ñi bàkkaar la, cëru suñ borom la, bàyyee ko ko, bàyyee ko ko kat. Moo tax mu ne ñu bari dañ cee sàggan, ñu bari dañ cee sàggan, duñ ko jàppee sax muy bàkkaar. Te wahiyal muhlikaat, ci bàkkaar yi alage ci la bokk. Mu ne daal daa mel ni sax boo seetee bàkkaar yi mooy ndeyu bàkkaar yi, mooy ndeyu bàkkaar yi. Mu ne dana dugg ci biir bàkkaaru ko jug Yàlla yi mooy bokkaale ak wax ci Yàlla ci lu dul dëgg. Loolu mooy bàkkaaru rububiya yi, rububiya yi yooyu la, sifaatu rububiya yooyu mooy xeetu bàkkaar yooyu. Ñaareel bi ci xeetu bàkkaar yooyu mooy addunubu shaytaaniya. Addunubu shaytaaniya, am na bàkkaar yoo xam ne ko jug seytaane la, mooy bàkkaar yi nga xam ne nit ki daf ci niru seytaane. Mu ne bàkkaar yooyu iñaan, iñaan daf ciy dugg si. Alxasadu, iñaan, iñaan daf ciy dugg si. Ci bàkkaaru ko jug seytaane yi la bokk. Iñaan du jëfu nit, jëfu seytaane la. Nit ki bu ko defee rek jël na jëfu seytaane, jël na jëfu seytaane mu koy jëf. Bew, bew, bew du bàkkaaru jëfu nit. Nit ki bu ko defee rek jël na bàkkaaru seytaane, melokaanu seytaane la bew. Seytaane bew moo ko yóbbee suñ borom sant ko mu bañ. Bew a tax yëg boppam. Ana xayrun minhu xalaqtani min neerin wa xalaqtahu min tiinin. Maa ko gën. Keroog bi ko Yàlla ne su jootalal Aadama, mu ne maa ko gën ndax danga maa bind ci safara, Aadama nga bind ko ci ban. Bëggul woon a wax loolu, waaye Yàlla pël làmmiñ wa, mu wax lu liy dëgg, bàyyi la mu waroon a wax, la mu bëggoon a wax. Kon nit ki bu iñaanee mi ngi def bàkkaaru seytaane, loolu lay def. Beneen bi mooy bew, mbewte, mbewte mi ngi bokk ci bàkkaaru kojug seytaane yi. Mbewte, mbewte ci bàkkaaru kojug seytaane yi la bokk, moom mbewte ci la bokk, bàkkaaru kojug seytaane yi ci la bokk. Al baxyu, al xissu ci la bokk. Xissu, Mooy njar, mooy kooj, riche, riche ci bàkkaar yooyu la bokk. Laysa minna man ghashana, man ghashana fa laysa minna. Yenent bi nee na képp ku nu kooj bokkoo ci nun. Dugal ci mbir lu ci bokkul mooy kooj. Da ngay jaay soow, da ngay jaay soow, kooj cim ndox, yokk cim ndox. Soow mi nim doone woon soow piir, nga dolli cim ndox ba nekkatul soow piir. Waaw, loolu kooj la, kooj. Dugal ci mbir mi lu ci bokkul ngir mu sakkanal mbir mi. Da ngay jaay cox def ci suuf ngir bëgg cox li sakkan. Loolu kooj la. Yonent bi ne na ku ko def bokkoo ci nun. Yooyu bàkkaaru ko jóg seytaane la. Beneen bi mooy xill, mbañeel, bañ sa mbokkum jullit. Xill luy nekk ci xol la rek, nga ne kii daal neexuma, neexuma. Waaw, da nga koy dégg, kii daal neexuma rek, xawma lan la, mais def ma neexut. Ma Sàmba nga ne neexu la, ma Demba nga ne neexu la, Nogay nga ne neexu la, Xadi nga ne neexu la, Penda nga ne neexu la, Seydu nga ne neexu la, Faatu nga ne neexu la, Moodu nga ne neexu la, ku ne nga ne neexuma, ku la neex bañ, xill. Toog rek nit ki daal neexu la rek nga bañ ko, te muy jullit bu sell, jaamukatu Yàlla bu yiw, di def lu baax di ko wax, nga toog rek ne neexuma. Pour lan? Lum la def nga ne man daal xawma lan la, mais def ma neexut. Te moo ne kat defut lu naqari Yàlla, defut lu naqari Yàlla. Loolu mooy xill, mbañeel baaxut. Ci bàkkaaru ko jug seytaane yi la. Alxidaaru mooy wor, wor. Xidaaru mooy wor. Ci bàkkaaru ko jug seytaane yi la. Taraayir, taraayir, wor, wor. Ku am yaakaar ci yow nga tas yaakaaram. Ku am yaakaar ci yow nga tas yaakaaram. Wor, wor. Bàkkaaru ko jug seytaane la. Fexe, fexeel nit pexe mu bon, makru. Fexeel nit pexe mu bon. Fexeel nit pour ñu dàq ko. Fexeel nit pour mu torox. Liggéey nit pour mu dof. Liggéey nit pour ñu dàq ko ci bërëbu liggéeyukaayam. Liggéey jëkkër ak jabar ngir ñu tas. Liggéey nit pour muy wër du toogati. Liggéey nit pour mu jógee ci bërëb dem feneen fu dul foofu. Yépp pexe, pexe, pexe yooyu noonu mbirum seytaane la. Seytaane moo ciy jàpp ndax mbiram. Waaw. Bokk na ci bàkkaaru ko jóg seytaane yi mooy al amru bil fasaadi, mooy digle yàqu, na yàqu, na yàqu, digle na yàqu. Bokk na ci pexeem ko jóg seytaane yi, al amru bil fasaadi, digle na yàqu. Ci pexeem ko jóg seytaane yi la, digle yàq, digle yàq. Yow daal dara lu jag neexul. Bu gaa ñiy jagal yaa ngay nelaw. Bu nu jagalee ba noppi nga ñëw ne yàq leen, yàq leen, toj leen, lakk leen, rajaxe leen, taal leen, dóor leen, gaañ leen, rey leen. Loolu bàkkaar la, waaye bàkkaaru ko jóg seytaane yi la, mooy digle yàqu, digle yàq. Ak lan? Taxsiinul maasi, rafetal moy. Rafetal moy bokk na ci bàkkaaru ko jóg seytaane yi. Rafetal moy, rafetal moy. Def lu bon, mais lu bon li nga def jàppe woo ko lu bon. Bàkkaaru ko jóg seytaane yi la. Def lu bon, mais lu bon li ngay def jàppe woo ko lu bon. Moo dal mbërum làmb yi, moo dal fecckat yi, moo dal musiciens yi. Tey Sénégal ku fiy musicien jàpp nga ne li ngay def noonu la, ndax musiciens yi nekk milliardaire Sénégal a tax ba musicien bu ne jàpp ne li muy def aayatut, ndax diw musicien am na alal, mi ngi ciy dimbale nit, mi ngi def ci jàkka yi, mi ngi def ci conférence yi, mi ngi def ci màggal yi, mi ngi def ci gàmmu yi, ba tax ñu teg ne musique baax na. Seytaane moo ciy jàpp. Mbërum làmb mi nga xam ne mooy futteeku ne dungu kuusu, moroomu nawleem yépp toog mu kuusu ci seen biir, biir ba ne duq ci biti, muy xëppooy soow di kurfa ñanteeg moromam, deret yey tuuru, ñuy demante ardo di faat waxtu Yàlla yi. Kooku li muy def, millions yi dugg na ci, 100 millions, cent et quelques millions, moo tax rafet na ci ñoom, pour ñoom aayatut, aayatut. Ki nga xam ne tamit nawleem yépp bu nu teewee mu jël tànkam bi daas ko di dóori pooj di pàkkar ñi, Ñu koy fay, kooku jàpp na ne li muy def aayatul taxsinul maasi. Allahu akbar. Ba tax na jàppeetu ko lu bon, te musique xaraam na, rawatina bii xew Sénégal. Bëri xaraam na, fecc xaraam na. Ki yor salon moom it di létt bopp, ku ñëw tiim ko mu jël sa bopp bi yeewal la ko, yeewal la ci mees wala mu tappal la ci gerefaas, nga yëkkati dara fay ko. Léeg-léeg mu tuddee salon ba ku yiw, ku baax, ku mosta def bopp neen. Waaw, salon Maam Jaara, te Maam Jaara mosula léttu mees. Salon Maam Jaara, te Maam Jaara boppam mosula feeñ ci biti. Yaa tooñ Maam Jaara. Waaw kay, dollar yi dugg na ci salon ba, euro ya dugg na ci salon ba, et cetera. Yeneen CFA yeeg yépp, dirham yeeg yépp dugg na ci. Garaawatul pour yow, garaawatul. Ah, keneen ku naan la dafa xaraam tiim bopp di ko yeew, Yàlla rëbb na kii meesoo ka koy mees, dag naan kii daal dafa tàng, waaraateem daal man daal neexuma. Déet, bul wax ne waaraateem neexuma, dang naan lii yenent bi tere neexuma. Moom waxul waxam, newul ne man maa ñaawloo, waaye daf ne Yàlla ci làmmiñu yonent bi moo ne képp kuy meesu Yàlla rëbb na la. Te rëbbum Yàlla xam nga ni mu garaawee. Est-ce que Iblis mii nuy muslu naan Yàlla nañu Yàlla musal ci moom, rëbbum Yàlla rek a dal ci kawam Iblis. Kon képp kuñ ne Yàlla rëbb na la, yàgg Iblis yéen a bokk yat bu dal ci seen kaw. Waaye nag seytaane, booy def bàkkaaru ko jug seytaane day rafetal mooy ci say bët, du ñaawati. Bàyyi ba samedi nga dem giseeg benn xale bu jigéen, waxtaan ak moom, juboo ngeen tëju seen appartement, mooy dugg sangu tuuroo parfum génn, garaawul. Pour yow dem mooy ak jigéen ak dem restaurant lekk naan ñibbi ñoo bokk àtte. Jàppatoo njaaloo sax muy bàkkaar. Déedéet, ndax lan? Taxsiinul maasi mooy Iblis, ko jóg bàkkaaru Iblis yi mooy rafetal mooy. Rafetal mooy. Waaw, rafetal mooy. Beneen mooy tere topp Yàlla. Tere topp. Booy jëf bàkkaaru ko jóg seytaane, bokk na ci lim lay yóbbee mooy tere topp. Yow waxuma la toppatoo, waxuma la jaamootoo, mais koo gis muy jaamu, koo gis muy jaamu, nga fexe koo décourager loo, nga fexe koo saboote, fexe ba mu jóg ci jaamu gi. Jigéen joo gis muy muuru nga saboote ko. Ah, diw de day muuru, moo tàngoor wi bàyyi leen ko, moom de dafa bëgg a màggatee ndaw. Waaw, muuraay moom du suñ aada. Waaw, yooyu moom ay aaday naar la, kii moom islamiste la. Woy, baat yooyu dañuy décourager loo ñu nekk ci yoonu mbaax. Saboote la, décourager loola. Boo dëgëru dëpp, boo dëgëru dëpp. Waaw, buñ fekkee kuy julli, ah, da ngay julli, ñaanal nu. Yow boo boolewoo sa bopp ci ñi war a julli. Waaw, boo gisee kuy julli nga fexe ba mu bàyyi julli. Catastrophe la, musiba la. Yooyu bàkkaaru ko jóg seytaane la. Ak fent ci diine lu baaxul. Seytaane bokk na ci bàkkaaru nit ñi nga xam ne ñooy jëf bàkkaaru ko jóg seytaane, mooy ci biir diine ji dañ ciy dugal yu ci bokkul. Fent mbir yoo xam ne nekkul luy jagal diine, mais luy yàq diine la. Woote jëme ci bidaa ak réer cànkute, bàkkaaru ko jóg seytaane la. Mbokk yi, nañu teg suñ baaraam foofu. Nanu teg suñu baaraam foofu ci ñaari bàkkaar yooyu, benn bi di kojug suñ boroom, benn bi di kojug seytaane. Bu beneen yoonee bu ñu dellusee, incha allahu taala, wéyalaat ko. Yàlla Yàlla defal nu dégg ak topp, defal leen, defal ko mboole mi julli. Ñu jox leen seen naafila. Naafila ak tey gi, naafila ak tey gi guddik fukkeel beeg juróom, guddik fukkeel beeg juróom, juróom benn rakka la. Rakka bu nekk Fatiha benn yoon, Isaa jaa nasrullahi ba mu jeex 35 yoon, 35 yoon. Isaa jaa nasrullahi ba mu jeex 35 yoon, mooy 35 fois. Qul wallaahu ahad tamit noonu, 35 yoon. Loolu mooy naafila tey gi di guddik àllarba, 35 yoon.
Juróom benn rakkan, ñetti sëlmal. Six rakkan nekk trois sëlmal. Trois mooy three, six mooy six rakkan. Démb nag waxoon naa ne 35, 35 boo defee 35, 35 mooy 35. Defe naa noonu la, 35 ci qul huwallahu ahad ak idaa jaa nasrullahi, moom ngay jàng tey ci naafila gi. Suba, suba la lan? Suba la mercredi incha Allah, mooy àllarba. Bu nu yendoo ba ngoon jot, guddik jeudi muy guddik alxames, naafila gi ñaari rakkan lay doon, two rakkan, deux rakkan, rakkan bu nekk fatiha benn yoon, iza zulzilati lardu ba mu jeex 10 yoon, iza zulzilati lardu ba mu jeex 10 yoon, iza zulzilati lardu ba mu jeex 10 yoon. 10 mooy 10, mooy 10, 10, 10. Iza zulzilati lardu zilzalaha wa axrajati lardu athqaalaha wa qaala linsaanu maa laha yawma idin tuxaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awxaa laha yawma idin yasduru nnaasu ashtaatan li yurawa acmaalahum faman yacmal mithqaala zarratin xayran yarahu wa man yacmal mithqaala zarratin charran yarahu. Waaw, noonu la, noonu la, noonu la. Loolu mooy idaa zulzilatil ardu, 10 yoon nga koy def suba àllarba, mooy suba mercredi, bu ñu yendoo ba ngoon jot. Ñu joxe naafila ak alxames, ndax dañuy ragal suba ñu tukki, dañ koy ragal dem booru Saalum dellusiwaat balaa yàgg ci kàttanu Yàlla, yaakaar nanu ko. Ba tax na mën naa am suba ak gannaaw suba, xëy na gannaaw suba mën naa am, waaye bu jàppandiwul àjjuma la ñuy dellusiwaat ci taabal ji. Moo tax ñu jël naafila ak guddig àjjuma ji gannaaw ëllëg, guddig vendredi, bu nu yendoo jeudi, alxames ba ngoon jot, ba ngoon jot. Naafila gi juróom ñaar, ah déedéet, juróom ñaar day bari, ñaar, ñaar, ñaari rakka lay doon, ñaari rakka rek bariwul, boobu bariwul. Guddig àllarba rakka bu nekk, guddig àjjuma bu nu yendoo alxames ba ngoon jot, guddig vendredi, guddig vendredi ñaari rakka, rakka bu nekk fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatul qadri ñaari yoon ak qul huwallahu ahad ba mu jeex ñaari yoon. Qul huwallahu ahad ba mu jeex ñaari yoon, ñaaray tuu, ñaaray tuu, ñaari rakka, ñaari inna anzalnaahu, ñaari qul huwallahu ahad ci rakka bu nekk. Loolu mooy naafila ak guddig aljuma incha Allah. Noonu lay tëddee mbokk yi. Kon naafila ak tey gi juróom benn rakka, rakka bu nekk fatiha benn yoon, isaa jaa nasrullahi ba mu jeex ak qul huwallahu ahad bu ci nekk 35 yoon di 35 fois, 35 fois. Bu dee suba la di mercredi, bu nu yendoo ba ngoon jot, guddig jeudi, naafila gi ñaari rakka lay doon, rakka bu nekk fatiha benn yoon, iza zulzilatil ardu ba mu jeex 10 yoon, iza zulzilatil ardu ba mu jeex 10 yoon. Gannaaw ëllëg di jeudi, bu nu yendoo ba ngoon jot, guddig àjjuma, naafila gi juróom ñaari, déedéet, ñaari rakka képp lay doon. Guddi fukkeel ba ak juróom ñaar la. Naafila gi ñaari rakka lay doon, rakka bu nekk fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu jeex, qul huwallahu ahad ba mu jeex, bu ci ne ñaari yoon. Yool yi nekk ci naafile yi nu joxe bari na lool sax, borom téere bi bind ko. Ku ko jëfee Yàlla na la ko suñ borom subhaanahu wa taala nangul bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee, balaa noo yëkkati jataay bi, nu déglu publicité bi di waxtaan wu nuy waajal fële ca Allemagne ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Ñu war cee ànd ak waa Hannover, Sëriñ Aboubacrine Bob. Ñu déglu publicité bi te ñëw tëj waxtaan wi balaa ñoo dalal tey Xaj Souleymane Ndiaye Mu war ñoo indil ci waxtaan yu am solo yi ñu daan indil yeneen yu am solo ci waxtaan yooyu noonu li. Ñu déglu, ñu déglu te dellu si.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam. Yow defuloo kenn luy tee muy toog di la weetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga ngëneel ya lañu nar kon tawat bay toog di ko jooytu, suñ ko làmbaatoo daji njariñ yaa salaamu. Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag, Alxaaji Babacar Bopp mu xaddam nekk foofu ci Allemagne moo leen di yëgal bésu ñaan bu ñuy amal foofu ci Allemagne. Ñu ci woo julliti Yàlla yi, rawatina kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bés bi kañ la? Samedi tolloog 3 août, ñu koy amal foofu ca Allemagne. Kan mooy teewee bés ba nag? Ah, kooku nag mooy Oustaz Makhtar Sarr bu Seneweb rajo, di def émission yu am solo, ñu gën koo xam ci jotaayu l'islam. Kon nag ma bàyyi la nag soxna Kiné Thiam mu wax leen bés ba ñan lañ ciy woo.
Jërëjëf Souleymane Ndiaye. Ñoo ngi woo suñu mbokk jullit ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi dëkk fii ci Allemagne. Ñi ngi woote waa Bonn, ñi ngi woo waa Francfort, ñi ngi woo waa Hannover, ñi ngi woo waa Neuss, ñi ngi woo waa Bremen, ñi ngi woo waa Hamburg, ñi ngi woo waa France, ñi ngi woo waa Espagne, ñi ngi woo waa Danemark. Fàttewuñ tamit waa Cologne, ñi ngi woo Malick Diouf ak suñu mbokk jullit ñi nekk foofu ñëpp. Bés bi nag ñu ngi koy amee ci Hannover. Kii def waxtaan bi nag mooy Oustaz Makhtar Sarr. Ci kàttanu Yàlla dina jóge Sénégal ñëw fii ci Hannover. Dara taxu koo jóg lu dul waxtaanu diine ak islam. Bu dee ngeen bëgg a woote, ngeen def 0049 152 34 11 68 07, 0049 152 34 11 68 07, 0049 15 2 34 11 68 07, 0049 15 2 34 11 68 07. Ñoo ngi woo sunu mbokk jullit ñëpp, di woo nag ñi nga xamante ni ñi ngi dëkk Hamburg, ku ci mel ni Mouhamed Lom ak soxnaam Xadimaane. Di woote nag waa Bonn tamit Mara Ndiaye ak Michel. Di woote Fallou Seck moom mi jiite association Bonn bi. Di woo tamit mbokk association gi yépp, ñu ngi leen di woo ci bés boobu ñu koy amal ci Hannover.
Ah, mbokk yi, bés baa ngi noonu. Kañ la? Samedi 3 août, mu ngi amee foofu ca Hannover ca Allemagne. Bu ñu demee ba tàkkusaan, danañ fa amal jàngu alquranul karim, jàng xatmul quran bi, def ñaan yéene ci réew mi, yéene ci Sénégal ak képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Waaye nag bu ñu ndogoo ba pare, Oustaz Makhtar Sarr daal di dugg ca waxtaan wa. Te mu waxtaan wi mooy jafe-jafe sëy ak bennoo julliti, moom lañ fay waxtaanee. Waaye bu waxtaan wi jeexee, dana am question ak réponse, mooy lépp loo xam ne rek xamu leen ko seen wàllu diine, boo leen ko laajee Oustaz Makhtar Sarr dana leen ko mën a leeral. Waaye nag bés boobu képp ku ca bëgg a ñëw, mën ngeen a jokkoo ak Alxaaji Babacar Bopp Muxaddam ci 00 49 152 341 814 97, 00 49 152 341 814 97, wala ngeen woo Abdoulahi Gueye nekk ca Hannover ci 00 49 172 510 77 61, 00 49 172 510 77 61. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, ñu ngi ci woo waa Belgique, waa Hollande, waa Angleterre, waa Suisse, waa Suède, waa France, waa Italie. Oustaz Makhtar Sarr mu ngi ci woo julliti Yàlla yépp. Kon bés bi samedi 3 août la, mu ngi amee foofu ca Allemagne, ca Hannover. Bu ko kenn tardé. Ki nga xam ne mooy def waxtaan wi nag di Oustaz Makhtar Sarr. Waaye incha Allah man Souleymane Ndiaye maa ngi foofu ca Allemagne, ca Hannover, duma ko tardé su neexee Yàlla.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way borom.
Tabarakallahu, jaama ngi jaamu, jaama ngay woy boromam. Yëgle baa ngi noonu, bis baa ngi noonu, fa Allemagne la. Incha Allahu taala, bu Yàlla defee ndimbalam, danañ ko teewe, ànd koog mbokk yi ba mu soob sunu borom subhaanahu wa taala. Di ñaan Yàlla wér ak fekkeek tal, wér ak fekkeek tal. Yàlla defal nu ko, defal ko ñaam yéene yépp ngir teewe ko. Yàlla yembal ko ci ndimbalam bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Ni ñuy def mooy yëkkati jataayu Ramadan. Bu nu yëkkatee jataayu Ramadan rek, dugg ak yéen ci riiru gàmm ak Haj Souleymane, muy indi waxtaan yu am solo yu muy jëlee ci tànt yi nuy tànt ci koor gi, di ci waxtaan ak yeneeni tànt yu dul koor gi, ay waxtaanu diine yu am solo. Bu leen ko wuute, bu leen ko wuute, ndax léegi léegi lay doon. Haj Souleymane mi ngi ci biir studio bi. Bu nuy jug rek, incha Allahu taala, muy toog, bu nuy jug muy toog, indil nu waxtaan yu am solo yooyu, mbokk yépp di ci jëriñu ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci seen émission bii di Jataayu Ramadan. Danañ jël siwaat weneen yoon ak seen émission Jataayu Ramadan. Bu ngeen ñu ci déggul ëllëg nag, ngeen jéggal nu, yoon a tax. Nañ jël siwaat lu mu yàgg-yàgg àjjuma ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam, wéyalaat incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام، تسقي قلوبا زانها إسلام. وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا.